Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Aïchata radiyallahu anha qalat: qadima annaasu min al a'rabi ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaalu: atuqabbiluuna sibyaanakum? Fa qaala: naam. Qaalu: lakinna wallahi ma nuqabbil. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: awa amliku in kaana allahu nasaa min qulubikum rahma? Muttafaqun alayhi. Sayyidatuna Aïcha, yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm, nee na aw nit bokk ci sàmmi arab yi ñoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qadima naasun min al arabi ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaalu: atuqabbiluuna sibyaanakum? Ñu wax ne ndax da ngeen foon seeni xale yéen? Fa qaala: naam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen waaw. Qaalu, ñoom ñu wax ne: lakkinna, waaye ñun de wallahi giñ nañ ci Yàlla ne maa nuqabbal, duñu foon. Ñoom ñu ne duñu foon seeni xale. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: awa amliku, ndax danaa moom, in kaana allahu, ndeem Yàlla nekk na, nasan di nocci, min xulubikum, ci seeni xol, rahmata, yërmande. Bu Yàlla di nocci loolu, mu ne moom lan la ci man, moom yonent bi, lan laay man ci boo xamante ne Yàlla dindi na ci seeni xol yéen yërmande. Mu mel ne kon mbokk yi, xale jël ko amuk cofeel ci moom, teg ko ci sa kaw, taf ko ci sa kaw itam, di ko fóon, di ko neexal, loolu yërmande la. Loolu nag yërmande la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëwoon ci moom laaj ko ni ndax da ngeen ko def? Yonent bi ni waaw. Ñoom ñi nga xam ne daaw ñu ko def nag, la leen yonent bi wax mooy boo xamee ne Yàlla nocc na ci seen xol yërmande, moom lan la ci man? Kon ñàkk amuk cofeel ci xale, ñàkk koy xëcc di ko teg sa kaw, di kaf ak moom, di ko fóon, bokkul ci amuk yërmande. Loolu day tegtale ni kon maanaam warees nay am ci xale yërmande, bëgg xale, di ko taf ci sa kaw, di ko xëcc, di kaf ak moom, la ñuy wax taqabil. Maanaam kenn ku nekk xam na ni loolu dafa am solo, ndax boo koy def xale dana am yëg-yëg, li muy nekk nekk xale day am yëg-yëg ci yow. Kon loola lu mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Jullit, ni ma koy faral di waxee ne yonent bi alayhi salaatu salaam jàngal nañu lépp, jàngal nañu ni ñuy doxe ak suñuy xale, jàngal nañu ni ñuy doxe ak suñuy mag, jàngal nañu ni ñuy doxe ak suñuy soxna, jàngal nañu ni ñuy doxe ak suñuy borom kër, jàngal nañu ni ñuy doxe ak suñuy baay, suñuy yaay, suñuy mag, suñuy rakk, suñuy dëkkandoo, suñuy xarit, suñu lépp rek. Waaw, lépp loo xam ne lu mat lu doomu aadama bi di yitte wala tam war koo def mu doon li gën ci moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama jàngal nañu ko. Mbokk yi, kon xadisu tey bi dafa am solo lool. Mu mel ne léeg-léeg nga gis ñoo xam ne gone sax day daw jëm ci ñoom, ñu feneti ko, wala ñu tëj seen kanam, wala ñu jàpp gone di jël fitam di ko ragalloo seen bopp, ba gone gi bu yëngoo sax, boo ne ko diwa ngi ñëw sax, gone gi day tiit di lox. Gone gi buy reetaan sax, bu gisee diw di ñëw day bàyyi reetaan yi ndax day ragal. Mbokk yi, loola nekkul loo xam ne moo gën. Mbokk yi, nañuy fexe di naxtaan suñuy gone, donte nag dinañ leen yar, doxale suñu diggante ak ñoom fulla ju mat sëkk ci bu yar jotee ñu yar leen, bu jàng jotee ñu jàngal leen, waaye nag nañuy kaf ak ñoom, di reeg ñoom, di leen ubbil suñuy kanam ci benn côté ngir ñuy man di ñeme. Loolu dafa am solo lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de daan fob gone yi di kaf ak ñoom, di leen fóon, di leen tàpp-tàppal, di leen taf ci bopp, ci dënnam, ci boppam, di kaf ak gone yi, di leen reeloo. Loola lu am solo la, mbokk yi. Jullit dafa war a bëgg xale, jullit dafa war a fonk xale, jullit dafa war a doon koo xam ne soppeb xale yi lay doon, xale yi dañ koy bëgg, mu bëgg leen. Waaye jullit di doon koo xam ne day foñloo, di foñloo ba xale yi duñ ko ñeme. Ñaare ñaare xale bu mu nekkal sax léegi nga dégg mu jooy mbaa mu mer. Loolu jullit dëgg du mel noonu. Jullit dëgg day yaatu, ubbi dënnam, ndax koo gis mu mën a jëflante gone yi rek, xamal ni kooku xol bu rafet la am. Ñaare ñaare dama koy faral di wax, koo gis gone yi bëgg ko, Gone yi sopp ko, mu bëgg mu bëggante gone yi, kooku xamal ni ku baax la. Ndax xale du bëgg nit koo xam ne dafa soxor, du bëgg nit koo xam ne day foñloo. Yooyu yëpp xale bi koo gis xale bëgg ko rek, xamal ni kooku xol bu rafet la yor. Mbokk yi, doon na ci doy rek ci suñu sang bi, suñu yaakaar ji, Seex na Serigne Saliou Mbacké, nga xam ne moom yërmandeem ji nga xam ne li mu waxoon ne maanaam ku dul Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala mi bind jaam ñi ëppoo ma yërmande ci jaam ñi, ci mbindeef yi. Ku dul Yàlla mi bind mbindeef yi ëppoo ma yërmande ci ñoom. Xoolal ni meloon ci tut tànk yi, nga xam ne bugguloon mukk kenn di toroxal xale wala ngay jooyloo gone wala nga koy teg fitna. Loolu daf ko daan jaral lu nekk, muy bëgg gone yi di nekk ci jàmm, gone yi di am xam-xam, gone yi di bég, di lekk ba suur, di sol lu rafet, waaye ñu leen di bañ di toroxal, di leen torturer, di leen mettital. Gone lu mu gën a ndaw rek das ko war a gën a toppatoo, das ko war a gën a fonk, das ko gën a war a bëgg. Serigne Saliou moom foofu la nekkoon. Teyit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci moom la ko Serigne Saliou jële, ndax ku bëggoon gone la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax xadis bi di xadis bu am solo. Lenn ci sàmm yi nga xam ni sàmmi arab yi lañ, dañoo ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu laaj ko ni ko ndax yéen da ngeen di foon seeni gone? Yonent bi ni leen waaw, naam. Ñu ni ko ñun de wallahi naka ñun de ñun duñu def loolu, duñu foon suñuy gone. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ndax bu suñu borom bi subhaanahu wa taala génnee ci yéen, rocc ci yéen yërmande, loola lan laa ci man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Koo xam ne suñu borom rocc na ci xolam yërmande, loolu lan laa ci man? La muy firi kon di ne képp koo xam ne doo yërëm gone, doo kaf ak gone, di fo ak moom, kon suñu borom rocc na ci yow li nga xam ne mooy yërmande. Te yërmande Yàlla nag ci xolub doomu aadama moom la ñëpp bëgg. Kon nañuy bëgg gone, nañ leen di fonk, nañ leen di wormaal, nañ leen di teral, bañ leen di leen fitnaal, bañ leen di leen teg coono. Waaw, loolu nag jotewut dara ak jàngal xale bi bu demee ba toll ci war a jàng, yar ko bu demee ba toll ci ñu war koo yar, jotewut ak nga jox ko cër bi moom mooy tette ko, teg ko ci yoon, jotewut ak loolu dara, sàmm ko jotewut ak loolu dara itam. Yàlla nañu Yàlla defal dégg, waaye mbokk yi Yàlla nañu Yàlla defal topp. Xam naa fii la ñuy yemale xadis bi tey incha allah, ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis ci daayira Nuuru Daarayni. Di leen jaajëfal nag yéen ñi nga xam ne yéenay topp Nuuru Daarayni Belleer, moo xam ci YouTube bi la, moo xam ci Facebook bi, ak ñi nga xamante ni nag dañuy nekk ay sopp yoo xam ne ñaari ñaari dañuy sàkku saa suñ defee xadis bi ñu envoyé leen ko, ñu partagé ko ci seen groupe yi. Ñooñu itam saa su nekk ñu ngi leen di safoo, nga xam ne daanaka bu ñu deful xadis bi dañuy laajte, dañuy woo di ko laaj. Kon ñooñu itam fu xadis bi mën a yegg rek, ku koy teewlu rek di ko béggee, di ci jariñu, ñu ngi lay sant, di la ñaanal tawfiix, di ñaan nga ñaanal ñu ko. Fii la ñuy wàccee kàddu yi kon ba suba incha allah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.